Chaleur bi, loolu mooy seen fenêtre. C'est très dur. Ñoom ñoo tiim terrain football bi. Donc Yàlla na leen Yàlla jàppale.
Amiin.
Génn leen fi ñu nekk.
Amiin.
Donc pour vous dire que y a que le foot moo mën a def lii, moo amee nii doole. Moo tax c'est pas pour rien qu'on l'appelle le sport roi. Et puis waaye c'est dur daal. Il faut que yenn yi daal ñu jaaree ci lii. Pour man, coupe bi am na lu bari lu mu révélé pour ñu gën a nekk nit daal. Bu ma sañoon ñu jaare fi daal, gën a nekk nit, gën a booloo. Élection di ñu départager, pourtant mën nañ ànd ba élection de ku ne dem far fi la neex. Waaw, lu tax loolu tëñu daal? Man loolooy sama problème. Waaw, mën nañ jàppoo daal, mën nañ jàppoo, mën nañ jàmmoo. Waaw, noonu laa ko gisee. Waaw.
C'est vraiment important. Vidéo bu daw yaram la ci ñi doon célébrer yëpp. Nga gis ko noonu ci image yi, waa ji di bokk ak nit ñi célébration bi ci moment bi nga xamee ne moom mu ngi cloué wu, xawma lañ koy wax, ci chambre boo xam ne liberté am dañ ko limité, dañ ko restreindre. Donc du mën a def yenn kii yu bari, mais terewul mu ngi bokk ak ambiance bi waa mbedd mi. C'est important. Des fois tam nañuy bàyyi xel bu baax ñu mel nii, ndax ci la ñu bokk. Le cas de Oumar Sy, moom itam acteur boobu, démb gis nañ vidéo boo xam ne mu ngi ci wax qui sont les lions, ñan ñooy gaynde yi. Maintenant léegi mu ngi ko doon wax ci stade bi bi Sénégal jëlee ndam li digganteem ak Maroc. Xëy na bi mu koy wax, wax na ko ak émotion bu doy waar, ndax boobu final bi am na vidéo yoo xam ne bu ñu leen ko doon tegal, maanaam top 10 ci ay saaga yoo xam ne moom lañ doon saaga Jean-Jacques Ndala. Da ngay gis ku tiim teleem nii di ko daggal saaga yu ñaaw. Mooy bi mu tiré penalty yi pour Maroc, ay saaga yu bon. Dem leen ci TikTok bi ngeen xool yooyu vidéo, da ngeen di ree ba sonn. Gis naa ci sax ku ci mel ni Esther Ndiaye, moom it daa mere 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 bay saaga saaga yu bon a bon a bon, naan sama xol bi moo jeex. Donc c'est très normal. Oumar Sy itam, Oumar Ahmed, mu génn ne ñan ñooy les vrais lions. Ñun la jox baat boobu, ñun ñoo ko moom, ñun ñooy les vrais lions. Les Marocains la bëgg a wax ni ay faux lions lañu. Léegi nag ñu ne ko dafa raciste. Léegi racisme lañ ko buux. Français yi am na ñuy dal ci kawam naam, mais am na ñoo xam ne ñu ngi koy défendre. Loolu itam, yow it sa ban jàngat nga ciy def? D'autant plus que sénégalais la, il faut ñu xam loolu. Ñun tam sénégalais, bu ko gars yi dee dal, nañ ko jàppale. Waaw, li mu wax, est-ce que am na benn gravité bi bañ koy tuddee raciste ak li ni mel?
Waaw, ku ci nekk amoo droit tagg fa nga far.
Waaw.
Taxaw fii naan ñun ndóoyee ni ñoo lii, ñoo lii, daa tax faale ni mel nañ war a ta mel.
Ah, yaakaar.
Ñun ñooy vrai lions yi, mais chaque jour Camerounais yi ne en Afrique y a qu'un seul lion. C'est les lions indomptables. Mais ku nekk nag, bu sa ay jotee nag, faw nga wal sa moomee nag. Nañ ñu bàyyi rek ñu tagg suñu bopp nag. Fi mu toll nii nag, benn lion fi am mooy ñu jël Coupe d'Afrique bi nag ba leneen ñëw. Nañ ñu may loolu nag. Je pense que yooyu moom ay polémique yu amul benn solo la. Nañ ñu ko may waay.
Ñan ñu bàyyi ñu feetu.
Waaw, nañu bàyyi ñun ñu.
Ñu feetu.
Savourer sunu victoire.
Sagu bàkku.
Waaw.
Ñaari tomb laa bëgg a laal, Ahmed, hors du football. Ah, ma soog a ñëw ci Fama ak ki nga wax ci kanam tuuti.
Wuy ma.
Na hors du football, ñaar rek sa commentaire yu ndaw laa ji soxla. Bi ci jiitu mooy Farba Ngom, ñu ngi convoqué benn réunion ngir mën a lever immunité parlementaire am ci lu jëm ci téléphone yeeg li ni mel. Est-ce que am nga yaakaar ci ne wala bokk loolu woyofulam ci li ñu war a yëkkatee immunité parlementaire? Parce que yow déggoon naa la sax nga ni est-ce que li tax procureur xaw ko bàyyiwaat mu dellu pavillon spécial mooy est-ce que du mbalaanu kirlaay bi tey loolu mooy li am, mbalaan bi lañ bëgg a dindi ngir mën a continuer procédure bi. Sa commentaire ci loolu.
Waaw, je pense que ne volonté bi ñu amoon rek pour def ci moom li ñu bëgg a def ci moom, ci volonté boobu lañ nekk ba léegi. Et ñun ñëpp xam nañ ne bu demee assemblée, y a pas débat. C'est 130 députés mooy contre 20 et quelques députés, donc y a pas débat. Donc mais ñun ñëpp xam nañ ne comme ni nga ko waxee, c'est trop léger, c'est trop léger pour des histoires de ñu loo xamante ne nii waa kaso ñoo ko war a régler, seen règlement intérieur la. Ñu jënne ko ba ci mbedd mi, ñu ne déeta waaye ñu yóbbu ko ba assemblée. Doy na waar. C'est comme si benn député def dara, waa Administration pénitentiaire ne ñoo koy régler. C'est mélangé, c'est dommage aussi. Et jàpp naa ne ils ont choisi le mauvais moment. Man nañ ñoo may ba altine sax ci waa ci débat yi daal, may ñu tuuti cohésion sociale bi ñu am fan yi, ñu bañ a dugg ci ay pëcc xoog ay werante. Di ma naan la fii ba fin du mois dañoo waroon waxtaane football rek. Bu ñu jógee ci lii teg championnat yi waxtaane ko, xool jaloore yi doomi réew mi li ñu fa def, nekk ci loolu daal, jënd ci werante beeg pëcc xoo politique. Mais malheureusement cohésion daal dafa mel ni neexu leen, dafa mel ni neexu leen.
J'espère que yoon Cheikh Bara gisoon nañ ko, am na ko koy laaj. Gisoon nañ ko ci ay kàddoom yu mu waxoon ne am na ñoo xam ne voté wu ma bi ñu ne dañuy lever seen immunité parlementaire parce que dafa oyof. Bii itam mën nañu xaar Cheikh Bara bañ a voté parce que daa woyof dañ la mu waxoon ci ñee. Bii itam, ah, sëñ Cheikh Bara Ndiaye bii tamit woyof na wala woyoful?
Xam nga.
Waaw.
Manuma man daa ay waxam mënuma cee jàpp daal.
Yoo xam doo ci dóor sa doom.
Waaw, moom ko wax doom, yow fi nga dem sori na ni jox nga tuuti crédit wax ji. Sama doom fowukaayam bi muy fooye, duma ko ci dóor. Fowukaay bi laa wax de, waxuma doom ji en personne. Poupée boobu muy yor di ci fo. Waxi sëñ Njaay mii duma ci dóor poupée boobu, waxatuma la ak doom.
Poupée bi du yëg dara di.
Waaw, duma ko ci dóor ay waxam. Moo tax daal li sang bu baax ba doon wax ay waxam daal, xaw ma lan, waaye ay waxam moom aw ma ci def, aw ma ci dindi.
Amoo ci def.
Xam nga balaa maa gëm ne bii dina voté waaw déet, ma gëm ne la mu wax dëgg la ba pare. Lii mooy problème bi.
Ah, yow yaa ngi nattable ca waxam ja ba pare.
Waaw, dama ko gëmagul.
Da ngay remettre en cause ay kàddu.
Waaw, waxuma waxul dëgg de, maa ko gëmut.
Ah, da nga koo gëmul daal. Ah waaw, loolu de am nga ci droit moom.
Voilà.
Am na ñoo xam ne moom gëm nañ ko.
Voilà.
Yow it am nga droit ne gëmuma li Cheikh Bara di wax. Sama dernière tombe mooy ministre de l'industrie et du commerce Serigne Gueye Diop dafa wax ci coow loo xam ne coow lu bari bu kii la ci réew mi, muy mbirum Softcare. Def na ci ab sortie di xam le ne waruñoo jël ay décision ci wàllu émotion ak li ni mel, dem bay tëj ab usine ci yoo xam ne wóorul, leerul. Ñu gis docteur Sëñ Modou Bousso Dieng moo ci njëkk a wax ci màggal Kazu Rajab bi. Moom li mu waxoon mooy couche yi nga xam ne moom la ñuy jox xale yi lañ waxoon ne moo am problème. Déedéet, loolu amul ci ay vérification yi mu def. Beneen bi mu defaat ko mooy dafa yitteeloon benn matière première yu gars yi doon utiliser ci serviette yi nga xam ne jigéen ñi ñoo koy utiliser, te matière boobu nga xam ne moom lañ leen doon waxal, matière ba jëfandikoo wuñ ko, fañ ko teg lañ ko teg, laaluñu ko, ça veut dire nekkul ci marché bi. Léegi nag loolu docteur sëñ Modou Bousso Dieng wax dafa dem ba def gëstu ci ñaar, ndax ka nekk fa nga xam ne fa lañ jëlee décision wu suspendre waa Softcare ñu bañ a émettre, ñu bañ a duggati ci marché bi, ka fa nekk Pastef la bokk wala opposition bi. Bi mu demee Pastef la fa fekk koo xam ne moo fa bokk, moo jël boobu décision. Bi mu demee ba ci biir vérifier, xam ne information bii ñu ko joxoon gars yi amul, nekkate Softcare ñu ngi ci yoon bu baax bi, amul dara lu ñu leen mën a tuumaal wala ñu taqal leen ko, ci la teggiwaat suspension bi. Loolu la Serigne Gueye Diop répété waat même chose, dafa mel ni genre kii la. Donc amet coow li itam dañ cee déggoon ku ci mel ni Guy Marius Sagna dugg na ci, wax na ci, gis nañu sax association des consommateurs, maître ma soxna kan ne bu laajee ñu dem porter plainte, dugg ci wàllu yoon. Serigne Gueye Diop nee na am nañu ay commission yuy liggéey ci wàll bi, dafa yitteel suñuy soxna, suñuy doom. Di tam petit commentaire rek par rapport ak ñaari sorties yi nga xam ne dafa mel dañoo am lu ñu bokk, te kee mu ngi ko waxee ci Kazu Rajab, kii génn ni ki démb daal di koy wax, muy jëwriñ ji ñu dénk wàllu njënd mi ak njaay mi.
Waaw, man ministre bi li mu wax laa gën a ànd.
Waaw.
Xam nga, j'ai l'habitude de dire benn sénégalais gënul benn sénégalais.
Effectivement.
Ñun consommateurs yi dañu war a sàmm. Mais ñiy liggéey ca entreprise ba ay sénégalais lañ, seen liggéey lañ. Droit de travail bi ñu am dañ leen ko war a sàmmal it.
Loolu la wax.
Waaye léegi nag, est-ce que sur la base des rumeurs? Parce que déjà boo dégloo wax ci rek, ku ci nekk am nga sa version, ku ci nekk am nga sa enquête bopp. Waaw, nañ bàyyi ñi ko yellool, ñi am prérogative def ci enquête, def ci enquête ba noppi. Gouvernement ak njiit du teel a jël ay décision. Man foofu laa déggee Serigne Gueye Diop.
Waaw.
Fi ma ko déggee mooy ñun ay kilifa lañ. Mënuñu dégg teel ne damm na. Dañ ciy def liggéey bi war, doog a jël sanction yi war a arrêté wala nangam. Donc loolu man ànd naa ci, parce que ay doomu aadama ñoo fay liggéey.
Te sage décision la njiit bii di Serigne Gueye Diop, en tout cas pour man, ci cas bi jël. Léegi nag maintenant.